Voilà, comme ni ko le président Ousmane Sonko mu sell mi santaane ci Sénégal yëpp ak diaspora yam, bu 20h30 jotee ñu wane suñu mécontentement, suñu naqar ci forfaiture ak dictature ak arrogance constitutionnelle, arrogance judiciaire bi nga xam ne moom la Macky Sall ak ñi mu àndal yore suñu réew depuis 12 ans. Président Ousmane Sonko nekk sénégalais, kenn gënu ko nag ci Sénégal, bëgg réew mi ne daf ko soxla, mu ànd ak benn lobbyam taxaw ne kenn du fi joxe le président Ousmane Sonko réew mi, mel ni ñoom ñoo moom réew mi, wala dañ leen wax ne réew mi ci seen baay lañ ko doon ne wala ci seen ay ndey. Maa ngi lancé appel bépp sénégalais boo xam ne da nga bëgg Sénégal, nañu jóg taxaw takku récupérer suñu réew, tànn ku ñu neex ñu jox ko ko, ndax du Macky Sall moom moo ñuy tànnal ki nga xam ne moom moo ñu war a jiite. Te Sénégal yi dañ leen a war a bàyyi ñu choisir ki nga xam ne moom lañ bëgg. Te gis nañ ne l'écrasante majorité des Sénégalais Ousmane Sonko la ñu àndal. Ba tey bu élection amoon suba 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 suba, ñu fal ko au premier tour. Macky Sall ak lobby ak mafia bi nga xam ne moom la àndal taxaw ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, teg ko ci ay fen, ci caaxaan ak l'instrumentalisation de la justice, des juges corrompus, des magistrats corrompus, mu teg leen ci cours et tribunaux yi. Ñu ne ñoom li nga xam ne moom la écrasante majorité des Sénégalais bëgg, ñu ne ñoom loolu du fi amee, ñoom ñoo koy dogal, ñoom maanaam éliminer le président Ousmane Sonko, ñoom minorité bu ndaw boobu noonu, te majorité bi bëgg le président Ousmane Sonko. Ma ne loolu ku ko seetaan ku ñàkk fayda nga, même boo àndul ak président Ousmane Sonko da nga war a taxaw xeex ngir Macky Sall teggi loxoom, génnee loxoom ci élection yi, organiser des élections inclusives. Ku bëgg a bokk te critères yi dajee ci yow, ñu bàyyi la nga bokk. Waaye di tànn ay nit naan ñi ñooy bokk, ku ma neex mooy bokk, ku ma neex du bokk. Te gis nañ ne bi ñu toogee ba léegi loolu la fi nekkee. Sénégalais yi nag ñoom ñoo ko nangu. Pesum kanam borom moo koy fajal boppam. Macky Sall moomul Sénégal. Képp koo xamante ni tey yow sénégalais nga, da nga war a taxaw wax ne Macky Sall jeexal nga, bàyyee ñu suñu réew, dañ la ko dénkoon ci ñaari mandat, doo ñu fi tegal ki nga xamante ni tey moom moo ñuy jiite. Ñun ñooy xool ki ñu neex ñu tànn ko, comme ni ñu la tànnee woon en 2012.